Daan faral di defee di woote woo aw yonent, ndax loolu da cee génn wala ba léegi mu ngi ci. Waaw, comme ni ñu koy faral defee, comme ni ma waxee, duñ ko sosal ci bismillah.
Lu mel ni surat 11 aaya 114, Yàlla li muy wax ne: wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al layli inna alxasanaati yuzhibna sayiaati zalika zikra li zakirin. Ak aaya bu mel ni soo demee ci suratul Israa mi surat 17 aaya 78 mi aqimi salaata li duluki shamsi ila gasaxi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuda. Ak yeneen barab ci Alxuraan yoo xam ne waxtu yooya ca seen bopp sax, maanaam fa nga xam ne fa la ñuy yem, dangay dem ci yeneen barab ci Alxuraan fekk suñ borom di ko jàngale. Mu doon loo xam ne lu leer la, loo xam ne lu ku ne mën a dem vérifier la, te ku dem ci vidéo yi incha Allah da nga ko ca fekk. Macha Allah. Kon ba tey julli googa nga xam ne Yàlla wax na.
Ndax mën naa la laaj?
Bismillah.
Gannaaw boo xamee ne ñaar rakka ngay julli.
Waaw.
Ñaata julli ngay julli?
Juróom.
Julli gu ne ñaata rakka?
Ñaar.
Waxtu yi ban yan waxtu nga koy julli?
Waxtu yi Yàlla jàngale. Waxtu yi mooy waxtu yi ngeen di def rek. Xanaa bi ñu wuute mooy mooy waxtu yi ngeen def yéen, mooy xanaa li ñu wuute la mooy fajar, nga xam ne daanaka yéen da ngeen def tuddee naafila, def jullik suba.
Mooy waxtu yi ngeen
Te fajar moom maanaam waxtu la woo xam ne day xaajale diggante guddi gi ak bëccëg gi. Loolu
Yow ban heure ngay julli fajar?
Mooy fajar, waxtu fajar ca boppam la ñuy wax fajar, te laa koy julli.
Mais ban waxtu?
Mooy ginnaaw bi fajar gi xaree, li dox diggante guddi gi ak bi jant di fenk, ci diggante boobu laa koy julli, te loolu la Yàlla jàngale ci fajar.
Ñun la ñuy def.
Ah, gars yi dañuy wax ñoom jullik fajar, mais boobu naafila la, doo ko def jullik suba. La ñuy wax fajar nag, loolu Yàlla moom waxtu woowu ñu koy julli, yéen waxtu ngeen koy julli ci guddi gi la daanaka. Loolu ci guddi gi la, waaye waxtu fajar, parce que soo demee ci Alxuraan, Yàlla moo ko tudd salaatul fajri. Soo demee ci suratul Nuur aya 58, Yàlla bi mu wax: yaa ayuha alladina amanu liyastazinkum alladina malakat aymanukum walladina lam yablugu lxuluma minkum salaasa marratin min qabli salaati alfajri. Mooy noonu, min qabli salaati alfajri, nga xam ne dafa julli goo xam ne Yàlla moo ko tuddee salaatul fajri.
Ok mbokk yi, comme ni ñu koy faral defee, duñ ko sosal, dañuy indi ay vidéo moom dajjal bii Mbacke Sakho mu wax nan la déggee boppam. Dama leen di fàttali ni boo leen déggee ñu ni Mbacke Sakho moom mooy dégg indi dégg ni boppam, Mbacke Sakho daa génne benn lantinoor ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab simple lantinoor la, maanaam warul leeral dara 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 ci diine ji. Waaye ba léegi kon moom moo ngi jéem a leeral. Waaye dafa am lu ñu remarqué fii, Oustaz Aba, mooy boo seetloo Mbacke Sakho moom daanaka rek da ko bëmbax aaya daal dem yoonam. Pourtant d'habitude dañuy gis ni Mbacke Sakho day jéem a taxaw, bu yaakaaree ni laa wax, bu yaakaaree ni mu ngi ci dëgg, day jéem a taxaw, jéem a indi. Waaye bi yoon boo seetloo da koo daal di mbëmbëstal rek, daal di fexe du mu ci génnee daw, loola def. Léegi moo tax ça se voit que ni am na sujet tamit Mbacke Sakho nekku ci à l'aise. Moo tax nan lay def, day fexe nu mu ko jaxase jaxasee rek daal di daw, comme lu ci mel ni aj Màkka noonu la ko def. Waaye tamit bu ñu ko waxee yii nii tamit noonu la ci def. Léegi Oustaz Aba, est-ce que Alxuraan Baqara ba Naas suñu borom indil nañu waxtu yi ñu julli, fan lañ ko war a jullee? Xam naa ñu tëj suñu micro, incha Allah, bàyyi la nga ñëwoon ci. Bismillah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyuwaat mbokk yëpp rek, comme ni nga koy defee chaque lundi. Dégg nañ vidéo Mbacke Sakho bi. Gis nga li nga ko waxee, da ko mbëmbëstal, dafa wax aaye rek yem ci. Waaye dafa waroon jàng aaye bu ne mu ne bii mooy waxtu sàngam, bii mooy waxtu sàngam. Loolu def ko ndax xam ne ñemewu ko, ndax Alxuraan mënoo ci sukkandiku rek ba xam exactement waxtu bii la. Dañ ko leeral incha Allah. Te ñoom foofu lañ sukkandiku ne julli kenn du ko fay, dafa am waxtu. Léegi waxtu julli bi exact ban waxtu ba? Inna salaata kaana alal muminina kitaaban mawquuta. Julli kat dañ ko utal waxtu. Léegi est-ce que waxtu bu ko Yàlla waxee mooy suñu waxtu yi ñu yor ñun? Déedéet. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo ko topp, foofu la ñuy réeré. Buñ nee waxtu rek dañuy jàpp ni mooy heure, une heure de temps wala nangam. Non, non, yii bu amee yàggul. Barke démb la montur am, gars yi jël loolu tuddee ko istilaaxan, tuddee ko waxtu, tuddee ko waxtu noonu rek. Mais waxtu ci l'islam, waxtu ci arab tekkiwul ay une heure de temps. Léegi Yàlla bu ne julli dañ ko utal waxtu, léegi waxtu bi kañ la commencé ak kañ lay jeex? Foog nga xam kañ la commencé, kañ lay jeex, ba nga naan yaa ngi fay, fay warul. Léegi pour nga xam ni fii la commencé, fii la yem, Léegi da ngay indi aaya bi la wax ni waxtu fii la commencé, fii la yem. Léegi bu dee indi woo aaya bu la wax ci waxtu fii la commencé, fii la yem, léegi boo nee fay julli wérul, léegi ko wax ni waa ji day fay. Ak lan mooy fay? Ak fan ngay toll léegi nii léegi jullatu da ngay fay? Boo mënee jël sa fit, sa risque, joxe ay ordre yoo xam ne Yàlla waxu ko ni julli kenn du ko fay, te de jàngoo benn aaya bu Yàlla wax ni julli kenn du ko fay. Yow ne nga Yàlla waxul fenn fu ñuy fayee julli, waaye waxu la ci Alxuraan julli kenn du ko fay. Ya nga préféré jox ndigal doomu aadama bu leen fay julli. Loolu sa ndigalu bopp la, mais doo gis benn aaya Alxuraan bi Yàlla wax julli kenn du ko fay. Léegi nag yow, fan la nit ki toll ba nga ne ko léegi boo jullee fay la? Ndax waxtu la Yàlla wax. Loolu dinañ ko leeral incha Allah, pour ngeen xam ni ku delluwul ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ay tappale nga nekk. Dégg nga mu ne yéen waxtu yi ngeen di julli ñuy julli, moom ñëpp ko dégg. Waxtu yi ñuy julli, dañu xool ndax Alxuraan yem wax ndax waxtu yooyu la wala yonent moo ñu leeral, ndax Yàlla dafay jonjo, dafay jonjo, waaye du préciser carrément ni nangam bi mu bàyyi ñoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour yonent bi jàngal ñu. Moo tax dégg nga mu fa dellu ñu ndox suñuy julli ni moom lay julli déjà. Si borom dafa ni aqimi salata li duluki samsi ila gasaqi leyl wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashuuda. Suratul Isra aya 78. Taxawalal julli li duluki sams, bu jant bi jengee. Allahu akbar. Taani al maylu, muy zawal, bu jant bi jengee. Léegi ban heure la jant bi jeng? Bu nekkee ci diggu asamaan si. Moo tax ñuy tuddee ay heure midi si zawal boobu lay jeng. Léegi boobu lay taxawal ci julli. Léegi kan moo wax ni boobu julli tisbaar moo fa am ak takkusaan? Kan moo ko wax? Ban aaya? Pourquoi nga julli foofu tisbaar taxaw ba 5 heures nga julliwaat? Léegi ban fan la ci aaya bi waxee ni diggante boobu ñaari julli fa am? Laaj nañ ko képp koo xam ni coraniste nga wala ngay taalibe Mbàkke Saaxo wala moom Mbàkke Saaxo ci moom. Léegi duluki samsi, bu jant bi jengee, xool Yàlla wax ilaa xasaqil layli, ba guddi gi dugg. Waa foofu est-ce que Yàlla waxul ne taxawalal julli di julli ba guddi gi dugg? Ndax aqimi salaata la wax, li duluki samsi ilaa xasaqil layli, taxawalal julli bu jant bi jengee. Duluk moom mooy mu jeng jëm ci so, loolu mooy duluk. Léegi nag bu fekkee Yàlla taxawal julli foofu ba keroog jant bay so, waaye léegi kam la nga julli bi ndax taxaw? Pourtant bi ko Yàlla waxee ci weeru koor, summa atimmu siyaama ila layli, da nga ne yow da ngay war ba guddi, ndax guddi la Yàlla wax fa nga arrêté. Waaw, kon naka la Yàlla waxee aaya bii ne li duluki samsi ila xasaqil layli, bu jant bi jengee ba guddi gi dugg si, yoo ko julli ñaari ràkk foofu taxaw? Bu def julli woo, est-ce que Yàlla jublu ci loolu? Ban aaya mooy wan ne Yàlla jubluwu ci ngay julli ba guddi gi dugg ci? Indi lañu benn aaya. Ak ban aaya la Yàlla wax ni non, benn waxtu la wax rek, après nga xaaraat benn waxtu? Kenn du ko indi. Kon da ngay dem ci njàngale yonent Yàlla. Kon lii ci njàngale yonent Yàlla Muhammad lañ ko sàccee ñoom. Pour te dire, moo tax Moustapha wax aisé wul ci jàng ci leeral waxtu julli yi, da ko boros jàll rek ni ko dem da nga gis, ndax ñemoo koo expliquer. Muy benn. Ilaa xasaqi layli, ba guddi gi dugg si. Léegi ba guddi gi duggee, léegi diggante boobule ba guddi gi duggee ba ban heure la waxtu bay jeex ba nga ne léegi waatoo fay? Foog ngeen préciser bu guddi gi dugg see ba heure sàngam, ba mu toll sàngam la waxtu bi mën a jeex. Ban aaya ma ko wax ba nga naan léegi wootoo julli ndax boo julli da nga fay? Kon foog nga xam diir bi nga xam ni moom mooy diiru waxtu bi normal, ndax waxtu tekkiwul une heure de temps. Déedéet, déedéet, wax si l'islam tekkiwul une heure de temps. Montre bi ñu créé ay montre ay 24 heures nangam journée bi, loolu yàggul. Kon Yàlla bu waxee waxtu, Yàlla sax bésu yowmal xiyaam waxtu la ko tuddee, waxtu. Tamit Yàlla ne kaana miqdaaruhu 50,000 sana, te diir ba 50,000 at la, te waxtu la ko Yàlla tuddee. Kon lan mooy waxtu? Kon fan nga sukkandiku ni waa ji léegi waxtu bi passé na? Fan ak ban aaya moo la wax waxtu bi passé na?
Ak waxtu bi fan la yem? Amul kenn si ñoom ku la ko war a indil. Kon caaxaan baaxul. Kon Yàlla mu ne wa qur'aanal fajri, ak alxuraan fajar, nga julli fajar. Bismillah. Lan mooy alfajru? Inkisaafu zulumatu layli an nuuri subhi. Bu demee ba leer gi ball la ci lëndamaayu suba gi, leer gi ball la ñuy fajar. Fekk mi ngi ball, yaa ngi ci fajar. Fekk mi ngi ball, yaa ngi ci fajar. Léegi kon julli fajar fan la yem? Foofu la commencé, mais fan la yem? Fan la yem? Yem waay fan la? Ba nga ne léegi waa ji bu fa tolloo daa war a fay la, fay waru ko def. Wala bu wax boo ko jullee jeex na. Bu dee boo ko jullee jeex na, kon ñu njëkk a julli moom ñoo ko julli waxtu bi, keneen kuy julli da ngaa fay, ku topp ci ginnaaw da ngaa fay. Muy beneen heure bu taxaw. Ndax Yàlla wax ne wa fajjarna al arda uyunan, ma ballal suuf ci ay sewde. Fekk mi ngi ball rek fajru, mi ngi balluwaay lay tudd, balluwaay. Mooy kon fajar bi fekk leeraay baa ngi jóg, jant bi génnagul, yaa ngi ci fajar. Léegi kon fan la julli fajar yem ba nga naan yow lii wartoo fay? Kon foog nga indi aaya alxuraan boo xam ne mooy préciser, wax la carrément fii la commencé, fii la yem. Waaye yow boo ko teree yemukaay foo ko jëlee? Loolu soxla nañ ko muy lu leer. Suñu borom day wax ni wa xaalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al ardi yanbu'an. Duñ la gëm lu dang ñoo ballal ay sew ndey ndox. Kon fajr, tufajjira lana, fajru mooy balluwaay. Kon lumière boobu di ball li génn, nga xam ne jant bi génnagul, lumière la ñuy gis, la ñuy wax fajar. Moo tax Yàlla mi wax weeru koor arrêté li ngay def, dafa préciser waxtu lan, ban heure ci fajar ba. Moo tax Yàlla wax ni kulu wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum al xaytu al abyadi min al xayti al aswadi min al fajri. Boobu moom bu fajar bi commencé xar la wax arrêté leen. Waaye julli waxul loolu, salaatul fajri la wax rek, balluwaay ba, balluwaay lumière ba. Léegi kañ lay arrêté? Kañ lay arrêté? Kon waxtu buñ ko waxee, bu ko Yàlla waxee, tekki wul une heure de temps, déedéet. Léegi waxtu bu ko Yàlla waxee, nan la waxtu bi toll? Faw nga indi kon aaya alxuraan buy confirmer ni waxtu bi nii la war a toll, ba boo ko rombee léegi ci fay nga nekk, fay warul, comme ni nga koy waxee. Waaye yow mënoo indi benn aaya bu wane waxtu bi nii la toll, nga ay fay julli wérul rek, heure sàngam ak nangam. Léegi fan la julli gi toll net nga xam ne lii boo fa yeggee fay ngay def? Bismillah. Aaya alxuraan lañ soxla boo xam moo koy leeral. Loolu dañ ko leer incha Allah. Beneen aaya ba mu ne wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafa min al layl. Tarafay nahaari, ñaari jotu bëccëg bi. Ñaari jotu bëccëg bi dafa am ñaari sens. Suba gi am na ñu ne suba gi la ak timis, am ñu ne suba gi la ak tisbaar, am ñu ne suba gi la ak tàkkusaan. Ndax bëccëg bi diggu asamaan si moo leen xaajale. Boo xoolee bu jant bi génnee, lu mu gën a yéeg rek mi ngi gën a tàng, mi gën a leer ba mu yegg digg asamaan si. Waaye bi wàcc mooy mi ngi ngoon, day commencé léegi leeraay bi commencé wàññeeku, muy leen muy jëm ci lëndëm ndànk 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 ba keroog muy sox. Kon digg asamaan si mooy xaajale ñaari côté journée bi, lii nekk suba gi, lii nekk ngoon bi. Kon tarafay nahaari, léegi am na ñu ne fajar la ak tisbaar, am ñu ne non, fajar la ak timis. Léegi ban la ci? Boo ci wax da ngay indi aaya boo xam ni mooy wax ni bii la, waaye bu indi sa xalaat bopp yow, déet. Sa analyse doo nga joxe. Kon doo jël sa analyse ba koo def appliquer aaya bi, da ngay indi aaya buy wan ni bii fii la Yàlla wax, kenn mënu ko indi. Kon boo delluwu ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doo ko mës a leeral. Dañu leeral leen rek ngeen xam ni képp koo xam ne bàyyi nga njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doo jaamu Yàlla. Léegi waxtu bu Yàlla ne inna salaata kaana alal muminina kitaaban mawquuta, dañ ko utal waxtu. Léegi nag dafay soxla ñoo xam waxtu boobu exact kañ la ak waxtu bi ñaata lay diire. Ndax mooy waxtu suñu waxtu yi? Déedéet, boobu montre amul. Kon luy wax ban waxtu Yàlla wax, ban waxtu la Yàlla wax? Ndax Yàlla lay wax ni Yasalunaka ani saati ayyaana mursaha. Yàlla mu ne xul innama ilmuha inda rabbi laa yujalliha li waxtiha. Wa Yàlla mu ne ñu ngi lay laaj kañ la bés penc. Wax leen ne xam-xamu bés penc de mi ngi sama borom, du ko génnee loolu waxtu bés penc jot. Kon bés penc, bés ba waxtu la ko Yàlla tuddee, te mi ngi diiree 50,000 at. Kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Yasalunaka anil ahillati xul hiya mawaqitun linnaas. Ñu ngi lay laaj ahilla, muy jam seenu weer yi, waxal ay waxtu la yu ñuy xamee waxtu jaamu Yàlla yi, wal xaj ak aj waxtu. Est-ce que aj benn waxtu la? Déedéet. Mu ne xamee jaamu Yàlla, est-ce que koor benn waxtu la? Déedéet. Te Yàlla mawaqit la, ay waxtu. Kon bu islam bu ne inna salaata kaana alal muminina kitaaban mawquuta, da ngay indi ci Alxuraan waxtu boobu lan la si Yàlla namm, kañ lay commencé, kañ lay jeex. Faw boo ko indi nga bëgg ñu indi sa xaatu bopp yow, wala bëgg a natt ci waxtu bi. Ah non, subhanallah, déedéet. Kon loolu la trompé gars yi bari ñu ko topp, ñu jàpp ne waxtu bii la, benn une heure temps jeex na. Non, déedéet. Lislaam waxu la waxtu une heure temps, déedéet. Yow man xam waxtu la ko Yàlla tuddee, waxtu, waxtu, te bis bu yàgg la. Mu leer. Fa jamaa saharatu li miqaati yawmin maalum. Firawna dafa dajale njabarkat yi ci waxtu woo xam ni bu ñu xam la. Jotaay ba, ndax jotaay ba benn une heure temps la duré woon? Ah, déedéet. Kon rassemblement la woon, te waxtu la ko Yàlla tuddee. Inna yawmal fasli miqaatukum ajmain. Bésu àtte ba mooy seen waxtu bi ngeen yéen ñëpp ngeen di xaar. Andi fa ba waxtu boobu le. Est-ce que bésu àtte ba benn une heure temps la? Kon Yàlla bu ne inna salaata kaana alal muminina kitaaban mawquta, lii kat bu ñu wutal waxtu la. Léegi waxtu ba ban temps lay diire? Te li ñu soxla mooy ay Alxuraan boo xam moo koy leeral. Kon ay Alxuraan boo xam moo koy leeral, loolu kenn mënu ko indi si ñoom. Moo tax moom mu mbëmbastal mbir mi jàll, da ko mbëmbastal jàll. Waxtu aaya sangam, aaya sangam, léegi détaillé la waxtu julli. Léegi waxtu 5 heures, ban aaya ngis mu jàngale ko? Ban? Aqimi salaata li duluki samsi ila xasaqil layl. Dañ ko firee wa qur'aan al fajr. Duluki samsi ñu ko firee tisbaar, ila xasaqil layli firee ko géeye. Bismillah. Wa qur'aan al fajr nga firee, qur'aan al fajr nga firee fajar, muy benn. Kon fajar, tisbaar, géeye. Aqimi salaata tarafay nahaari, ñaari catu bëccëg bi, wa zulafan min al layl. Nga ne kon fajar la ak timis, wala fajar ak tisbaar. Wa zulafan min al layl, ak guddi gi. Léegi ana 5 heures? Ana 5 heures? Kan moo wax ne 5 heures waxtu bii la ñu koy jullee ni? Man aaya? Da ngay julli 2 heures, toog 3 heures temps soo koy julli. Ban aaya moo la ko wax? Ban aaya ci Alxuraan moo ne waxtu 5 heures mooy da ngay julli 2 heures, toog 3 heures de temps soo ko julli 5 heures? Ban aaya moo ko wax? Ana waxtu 5 heures ci aaya yi? Génne leen ma ko. Kenn mënu koo génne. Kon lii njàngale yonent Yàlla Muhammad sax la, waaye jël heure yi yonent Yàlla Muhammad joxe mu appliqué ko moom. Bare nag jàng ay aaya rek jox ko gaa yi neen aaya yii la. Ba tax toogul mu détaillé ko ne aaya bii mooy heure sangam, aaya bii mooy heure sangam, fii la heure commencé, fii la yem, boo commencé fii ba yegg fii, léegi loo jëlee di fay la. Lu tax leeralu ko? Ba pare ngeen di sonal nit ñi guddeeg bëccëg naan fay julli amul, amul, amul. Léegi balaa nga la fay julli amul, da ngay xam ni kon fii boo fa yeggee laay soogay commencé fay. Léegi foofu fan la? Fan la ko Alxuraan wax? Fan la waxtu fii Yàlla wax yem ba boo fa rombee fay ngay def? Loolu soxla nañ ko ci yéen, ngeen leeral ñu ko. Loolu soxla nañ ko, ngeen leeral ñu ko. Kon nag, al waxtu huwa mafhumul am li zaman, sawa kaana muxaddaran aw xayra muxaddar. Kon waxtu déggin la rek, benn temps. Da ngay dégg ñu ne ah, jotaay bi de mi ngi amoon waxtu, waxtu sàngam la, waxtu bi ñu defee jotaay bi. Du benn waxtu de, du ci benn waxtu de, mooy bi jotaay bi am, moment bi jotaay bi am, moment bi jotaay bi am. Waaw, waxtu guddi la woon, waxtu guddi la woon, maam ci guddi lañ ko def. Bu ñu nee waxtu guddi, Lañ ne ma ci waxtu boobu mooy benn partie ci guddi gi. Buñ ne waxtu bëccëg, lañ ne ma ci bëccëg mooy benn partie ci bëccëg bi, mais kenn waxu la ne diir bii la, Yàlla wax ko Alxuraanu Karim. Léegi nag bu fekkee da nga bëgg a sukkandiku inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta, lu ñu date la, lim programme la bu ñu utal waxtu. Léegi da nga mën a wax ne waxtu bi kañ la commencé, kañ lay jeex, ba nga ne léegi ku romb waxtu wii rek léegi da ngay fay. Amul kenn ci ñoom. Am na koy def bëri foofu de ci kiyam, waaw, ba nga xam ni da nga naan carrément lii fay la, loolu amul. Muy benn. Sànq jàng na benn aaye dan de, mos naa ko dégg mu koy layee bay ju wax layee julli tisbaar ak tàkkusaan, julli tisbaar. Kon aaya bi Yàlla wax ni: yaa ayuha allazina amanu liyastazinuka allazina malakat aymanukum wallazina lam yablughul xuluma minkum salasa marat min qabli salati alfajri wa hina tada'una siyabakum min zahiratin wa min ba'di salati al-isaa'i salasa awratin lakum. Yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ni ngeen sàkku ndigal ci ñetti waxtu yii. Na sàkku ndigal ci yéen ñett ñii ci ñetti waxtu yi. Ñan mooy ñi nga yor seen kër yi tey, bi dee jamono ji ñu ne jànq yi ak xale yi nga xam ni mat maseeraguñu, ba ñuy dugg ci yéen ci ñetti waxtu yi, nañu sàkku ndigal. Foofu Yàlla waxul julli de, min xabli salaatil fajr la wax, balaa julli fajar. Foofu heure julli am fa de, mooy balaa julli fajar day fekk nit ki mi ngi nelaw, mën naa sàggan. Kon fekkee tëjul buntam, booy dugg war nga koo yëglu pour mën a defaru balaa. Mu ne min xabli salaatil fajri wa xiina tadaa'uuna siyaabakum min zahiratin, ak waxtu njolloor, waxtu njolloor bi ngeen teg ci yére nga xam ne da ngay sees si toog añ ba pare dallu. Waxtu boobu nit ki mën naa dallu ci biir néegam, wàññi ay yenn yéreem, ma nga ko fekkee comportement boo xam du neex. Na ngeen yëglu balaa ngeen dugg, wax fa julli de. Wa min ba'di salaatil isaa, ak gannaaw julli gee, xam ne après julli gee dafa am mooy tëdd nelaw. Kon boobaa kon nit ki mën a sumee tëdd nelaw. Kon balaa ngaa dugg na nga yëglu balaa nga ko fekkee situation boo xam ne gënul. Ba foofu Yàlla wax ko benn yoon julli. Dégg naa ko ci benn vidéo mu jëmal lay aaya bi, foofu moom julli am fa. Ñaar, beneen aaya ñu ngi koy jëmalaye fa subhaanallah hiina tumsuun, sell ñeel na Yàlla boo leen gontoo, wa hiina tusbihuuna, ak boo leen xëyee. Walahu alhamdu fi samawati wal ard, moom la ñeel muy cant asamaan ak suuf. Wa asiyan wa hiina tuzhiruuna, ak ngoon isha ak boo leen njollooro. Fi Yàlla ba lay waxul julli, sell ñeel na borom bi. Léegi fan la Yàlla xëy julli foofu? Bokk ci aaya boo xam ñoom dañ koy junju mais duñ ko ñooy wax, bëgg wax ni waxtu julli la. Bu dee loolu wax julli la, kon dugal leen aaya bi jox julli: allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla bu ñu taxawee, bu ñu toogee ak bu ñu tëddee wet. Kon julli tëdd wet daa am. Kon Yàlla ba léegi wax fi julli muy benn. Waaw, ba léegi Yàlla wax fi julli. Kon li ñu soxla mooy ngeen indi preuve bu leer ni exact waxtu yii ñu koy julli moom la aaya bi jàngale, ngeen préciser ko ci aaya bi, ak fan la Yàlla waxee julli tàkkusaan ci Alxuraanu Karim, ak lu waral nga julli tisbaar, moo xam 2 heures nga ko julli, moo xam une heure, nga toog ba 17 heures nga soog a julli tàkkusaan. Ban aaya moo ko wax? Benn aaya bi mooy aaya bi ma jàng léegi léegi léegi. Yàlla dafa wax ni allazina malakat aymanukum wallazina lam yablughul xulum, ak ñi nga xam ni mataguñu gént. Foofu question am na fa, matagul gént. Kon gént ci l'islam mooy majeur, ku mat gént mooy majeur. Léegi gént la Yàlla wax, ban gént la Yàlla wax foofu? Nañu indi ci ay Alxuraan ban gént la fa Yàlla wax. Bu dee gént rek, xale ba am 5 ans day gént. Kon xale ba am 5 ans majeur na ci l'islam. Léeg-léeg xale ba am 6 ans, 7 ans tiit, nga wax ma damaa gént nangam, maa gis nangam nangam, moomu doon dàq. Te Yàlla lam yablughul xulum la wax, matagul gént. Yonent bi nag mooy leeral ban gént la Yàlla wax. Yonent nag kon yéen gëmu leen loolu, Léegi da ngeen di indi dalil ni gént bii la Yàlla wax. Bu dee gént ba moom, kon xale yëpp a majeur, mais xale yi moom dañuy gént, ñëppay gént. Kon lii day wan ni ku delluwul ci jàngale sallallahu alayhi wa sallam, ci ay caaxaan ak tappale ak ay manipulation ngay nekk. Li ñu soxla mooy ngeen leeralal ñu julli fajar. Dégg leen question bu baax a baax a baax. Julli fajar kañ lay commencé, kañ lay yem ci aaya alquran? Ngeen leeralal ñu ci ban aaya moo jàngale ni julli tisbaar kañ lay commencé, kañ lay yem. Ngeen leeral ñu ban aaya moo jàngale julli tàkkusaan kañ lay commencé, kañ lay yem. Ngeen leeral ñu ban aaya moo jàngale julli timis kañ lay commencé, kañ lay yem. Ngeen leeral ñu ban aaya moo jàngale ni julli gee kañ lay commencé, kañ lay yem ci guddi gi. Ngeen leeral ñu Yàlla sàkku ndigal ba mu wax ci xale yi nga xam ne mataguñu gént. Kon mot gént mooy kañ? Mot gént kon ban xale la? Ndax xale yi moom ñëppay gént. Ban gént la Yàlla wax? Incha Allah, Cheikh Moustapha, loolu lañ ñëwoon di ko leeral pour wan ni rek képp ku delluwu ci njàngale yonent Yàlla Muhammad, ci ay manipulation nga nekk. Da ngay sukkandiku ci julli ji ni ñuy appliqué, nga jàng quelques ay rek, réeraloo ko ay nit, wan leen mi ngi nii. Ci julli gi noonu la, waxtu julli yi noonu la, ci jàpp it noonu la. Kon wan leen ni ku génn, ku seppi loxo yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni ba may wax julli, wa aqimu salaa wa atu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun, taxawal leen julli, jox leen asaka, topp leen yonent bi mu jàngal leen ko. Kon loolu la Yàlla joxe. Léegi nag, incha Allah, Cheikh Moustapha bëgg na ñoom ñoo ñu leeralal ñu waxtu yooyu exact, lan mooy waxtu ci l'islam ak kañ la commencé, kañ la yem, ak julli juróom yooyu fan la ko Yàlla wax. Tax Yàlla bi mu waxee ni duluki shamsi ilaa xasaqil layl, tax julli wuñu ñoom bi jant bi jengee ba guddi gi dugg si? Lu tax ñu julluñ ko? Te bi leen ko Yàlla waxee ci koor, summa atimu siyaama ila layli, ñu motali ba guddi gi dugg si, incha Allah.
Ok, macha Allah, macha Allah, jërëjëf Oustaz Aba, noonu lay nuyuwaat bu baax, di ñaan si moom sàmm la, aar la.